Est-ce que mës ngeen xaar Serigne Moustapha yëkkati woon kàddu yu mel noonu jëmale ko ca Ousmane Sonko? Moo tax ñoom bu ñu nekkee ci kujje bi lool. Beneen bi nag mooy Bougane Gueye Dany bu sañoon du dem élection.
Moom bu sañoon nu rëkkale ko.
Bu sañoon du dem élection. Bu parrainage amoon danaan day demal liste boppam. Bougane li tax ngeen gis ko mu ñëw ci coalition, parrainage amul. Bu parrainage amoon du ànd moom, boobaa parrainage lay dem ñu bale ko mu gën a ne gis ngeen heure bu ma bëggee
nu xañ ma ko.
Moom loolu moo koy dundal. Kenn ku ne daa am lam cay gañe. Léegi nag kii gën a perte, kii gën a perte boobaa mooy Pape Djibril Fall. Barth lu mu ci gagné tour d'ici 2029 mën na ci am benn visibilité bi, benn notoriété bi, ça fait l'occasion mu mën a faire face ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mais man damaa jàpp ne 80% liste boobu ñu rejeté ko moo gën a yomb mu jàll. Peut-être nag conseil constitutionnel moo ne moo yor dernier mot bi. Te man bu ma jàpp loolu ci wàllum yoon laa jàpp. Waaye man li may gën a bëgg, li ma gën a bëgg mooy ñu dem élection. Man damaa gëm aussi ci élection bu ñuy dem ñëpp war nañ dem. Au delà ci loolu, li ma bëgg a xam mooy li tax ñoom bëgguñoo dem élection. Bu ñu weesoo ci élection yi ci la dootoo déggati nit yu wax. Après le 17, après le 17. Opposition dootul amati.
Après le 17.
Opposition dootul amati ci réew mi. Li tax ñenn ñi bëgguñoo dem ba tey xamoo leen ko. Macky dafay nekkoon ne xaaral ma xool nan lay reyee Karim Meïssa Wade ak ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall. Bu la Macky reyoon ba pare, Macky beneen opposition lay am. Opposition bi koy arrangé lay am. Mooy boo xam ne bu ne leen def leen def leen, bu ne leen bàyyi leen bàyyi leen. Mais bi Ousmane di judd di ñëw foogeewu ko woon te yaakaaroon na ne bis dina ñëw fi mu jaaralee Khalifa, fi mu jaaralee Karim dina ko fa jaarale. Mais le 17 novembre buñ ca jugee, maanaam réew mi ci boppam day tegu ci ay raay. Te ñoom raay yooyu ñu tegu duñ ko bëgg. Ñoom ñu bañ a doon, ñoom ñu bañ a dem élection yi mooy li leen arrangé. Ndax bu ñu demulee élection, diñ leen ni kat réew mi am na opposition ba pare. Mais bu ñu demee élection, Ousmane 54% yooyu boo amee leen da see tegu, lan ngay déggati? Bu leen Ousmane gagné, bu ñu xoolee tey 665 députés ci xayma, ñu xoolee ba maanaam Ousmane am 145 députés, boobaa ñoom dootuñu jarati dara ci réew mi. Léegi mooy Ousmane amatul maanaam.
Toxo toxo xaaral.
Li Macky Sall doon wax naan: je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Ousmane Sonko dafa bëgg réduire l'opposition à sa plus simple maanaam expression. Mais pour Ousmane réduire l'opposition à sa plus simple expression, du ko jaarale ci justice. Du ko jaarale ci tey tuumal nit. Xam nga fan la koy jaarale? Ci askan wi. Da leen di tiiñal. Moo tax boo xoolee jéemul sax xool nan lay andee ndëgg sërëx. Pour nan lay def ba li nga xam ne moo di coalition bi ñu tuddee kàddu askan wi andi recours. Ousmane bu leen ragaloon. Bu leen ragaloon mën na andi recours. Boo xoolee au niveau national liste Ousmane Sonko ak si ñeneen liste nga xam ne ñoom dañoo jël seeni ténor yëpp dem. Ousmane jël ñoo xam ne ñenn ñi xamuñu leen mu def leen si liste bi. Mooy kooku am na benn confiance. Confiance bi nag mooy la Macky waxoon. Ousmane dafa bëgg réduire l'opposition à sa plus simple expression. Mais réduire l'opposition à sa plus simple expression da ko bëgg a def ci lu jaar yoon. Mooy foofu ci urne yi buñ fa jógee ba pare opposition bi dootul jarati dara. Dañuy ridicule, maanaam bu ñu waxatee dañ naa leen yéen lan ngeen yéenee ñan. Imaginez bu ñu amul groupe parlementaire lan lay doon. Imaginez tey opposition boobee bu ñu amee benn député plus fort reste lan lay doonati. Te Ousmane dafa bëgg a jeexal ak ñoom coûte que coûte, moo tax élection yi moo tax mu jaral ko mu nekk tête de liste. Ndax tête de liste boobu ça fait l'occasion. Te buñ si jógee askan wi xam nga dañoo toll ñaari étape. Dañoo toll étape boo xam ne. Dañoo toll étape boo xam ne Ousmane sansam pour mu réduire l'opposition à sa plus simple expression. Askan wi ñoo koy jàppale.
Ñoo koy def.
Mooy askan woo xam ne dañoo mature, Mooy askan woo xam ne tey amatul nit lu mu leen mën a jaay ci xeetu politique bu démb ba, ci complot, ci deal. Askan boobu dañoo yeewu ba pare. Yeewu bi ñu yeewu nga xam ne ñoom politiciens mënatu leen nax. Ñenn ñi nag ànd seeg Ousmane. Moo tax Ousmane li mu bëgg day yomb. Moo tax nag gars yi bëgguñoo dem élection.
Daan dem de.
Ndax bu ñu demee élection, Ousmane dina leen réduire à sa plus simple expression.
Ah, dina dem.
Dootuñu jarati dara. Buñ fa jógee avant kañ la élection di amati? Buñ fi jógee boobu ak tey ñu bëri dootoo leen déggati, dootuñu ceewati. Bu ñu demee élection locale ñu ñàkk ko moo gën a yomb. Moo tax dañoo bëgg a jafandu fu ñu mënti jafandu ba ñu bañ a dem élection, dañ koy wër. Ñoom il préfère que ñu bañ a dem élection, am crédibilité, askan wi bañ a xam ñoom ñooy ñan. Xam nga boobaa ba tey ñenn ñi dinañ am kumpa ci ñoom ñooy ñan.
Dina
Waaye bu ñu demee élection yi ñu jóge fa, nga dégg ay 0 1%, nga dégg deux candidats, trois candidats. Bu ñu waxatee gars yi dañ naan leen 0 plus 0 égale 0. Moo tax bëgguñu Ousmane réduire leen à sa plus simple expression.
Daan dem élection moom.
Te nag Ousmane loolu pour mu def ko, askan wi ñoo koy def. Te xam nañ ne askan wi fi ñu toll nii, ñoom xam nañ ne askan wi majeure partie bi duñ leen votel. Moo tax fu ñu mën a jafandu ba duñu dem élection dinañ ko def.
Ah, dinañ dem moom. Daouda Awa Sène nee na li muy focus yëpp xamul fu mu denc carte d'identité am. Xam nga man Awa mi lan laa ko war a tontu? Man laa xamul lan laa ko war a tontu. Lan élection yi ñaata fan si des wala matatul weer daanaka wala bu si tolloo si lay yem. Moom nee na xamul fu mu denc carte bi. Awa, dama nga fëgg armoire beeg lal beeg yëpp nga yëkkati xool. Alors Daouda, dañuy ñëw ci conférence presse bi nga xam ni les leaders.
Michel Gor max nee na ko daaru tooy na, tooy naa kat, naa tooy.
Après am problème bi nee na dina la defaral supp.
Heureusement ba dégguñu ma, heureusement ba coupé naa micro bi, alhamdulilah.
Daouda ne dégg ma naan Daouda bi ne après dina defaral supp, c'est bien, sant ko gërëm ko, dégg moom daa baax. Daouda yow laay waxal doo muy.
Ngeer sax mënoo leen ko si man. Kelek bisaaba gën a yomb. Ay jour bu ma tëddee di ngeen ma defaral supp.
Boo tëddee dañuy ñëw tiim la caméra yi, ma téye micro bi ne daa waxal.
Yow xam nga li may def chaque jour. Wakaam lii de mooy sama dund fi ñu toll nii.
Noonu la.
Wakaam, Grand Dakar, Grand Dakar, Ngor.
Ah mais loolu méttiwul.
Te damaa bëgg campagne.
Non, loolu méttiwul, loolu du dara.
Te damaa bëgg couvrir di campagne. Xam nga ne Xam nga ne campagne présidentielle yi weesu dama ànd ak ñoom moomoo ba ñu ba Jomaay génn, temps bi des ma xam ne li des bëri na te xoolal yaram bi mayew ko.
Non, loolu méttiwul.
Temps yooyu moom j'étais tellement malade ma ne
Non, da ngaa porté malade nga am ay j'étais tellement malade.
waa feebar booy ñëw ne temps boobu mënuma ko, nit da ngay def loo mën.
Non, da ngaa laax waa Issa yow. On se connaît, da ngaa daw làqu.
Moo tax fi ñu toll nii sax xool naa ba xool foog ma wàññi liggéey bi pour mën a noppalu.
Da ngaa daw làqu, on se connaît.
Waaw bii dama.